Dal leen jàmm. Li dal gune gi métti na te yéeme lool. Doomu Sénégal bii, ca ndorteel la police dafa doon saytu keppi mbiram, waaye fa mu mujjee moom Cheikh Niass moo di ci tiroiru morgue. Muy mbir moo xam ne yéeme na lool, tax itam ñu wàcce commissaire bu waxi naan. Suñu sukkandikoo ci L'Observateur mi joxe xibaar bi. Moom L'Observateur dikkaat ci li ne ci PV bi nga xam ne agent de police bi ko doon déglu moom moo ko bind. Yëglekaay bu groupe Futurs Médias dikkaat itam ci weccooy kàddu yu ñagas yoo xam ne dox na seen diggante ak benn vidéo ak itam ay kàddu yoo xam ne nee na yëkkati na ko jëmee ko ci police bu Sénégal te tegginewul. Moom Alassane Anne ma fa toogal L'Observateur ci lépp la dikkaat ci biir yëlekaay bi. Lépp L'Observateur waxaat ci jëm ci wàllu pétrole ak gaz fii ci réew mi, doon dalal jëwriñ bi di Sophie Gladima. Sophie janoog Sophie ngir ñu weccoy kàddu ci lu yaa itam ci lu jëm ci wàllu pétrole ak gaz fii ci réew mi. Sophie Gladima wax na Sophie Baro yokkuteb barilu pétrole bi ak njeexital yi nga xam ne war na koo mën a am. Waaye nag yemu ca, la ca topp mu ngi ci biir L'Observateur ci ñeenteelu xëtam bi. Sophie Gladima dikkaat ne itam ci nañuy xaajoo xéewal yi tukkee ci boobule exploitation. Yëglekaay bii di Sud Quotidien moom li ko soxal tey jii ci suba moo di campagne mbéyum ren jii di 2021. Lam ca xamle moom sama naataango bi dalul xel. Campagne bi dafa ami jiixi jaaxa te li ko waral bokk na ci taw bi ak ni mu demee fii ci réew mi. Ñu jox kàddu benn boroom xam-xam ci wàllu mbéy muy wuyoo ci turu Amadou Métiour Ndiaye. Moom li mu xamle moo di nawetuk daaw moo gën bu ren bii. Moo ne ñoom baykat yi def nañ li leen war, li leen war itam ñoom def nañ ko ci wàllu liggéey fii ci réew mi, moo di ñi nga xam ne dañuy xëy di dem di daan seen doole. Waaye enquête bi nga xam ne ANSD def na ko, Les Échos di ñu ko xamal, nee na daal peyoor gi ñeel ñiy liggéey fii ci réew mi ëppante na lool. Booy xool suñu sukkandikoo ci yenn kaay bi ñu baaxee xibaar bi, moo di 100 boo jël ci koppar yi, 40 ya ñu ngi koy jox ñoo xam ne seen lim mu ngi toll ci 100 boo jël 20 ci ñiy liggéey te sax ci dakk, ñu naan ko ay permanent. Ouvrier yi ñoom ñu ngi toll ci 100 boo jël 48 bu toftal 7. Waaye ñoom ñooñu le li ñuy jot koppar bi, booy xool 100 boo jël 20 yu toftal 7 kott la ci masse salariale bi. Sommet Afrique France moo nekk ci xët bu njëkk bu yëglekaay bii di Enquête. Mor Amar mi ci bind di xamle ni am na ñàkk déggoo goo xam ne dox na ci diggante ñaari pàcc ci ay boroom xam-xam fii ci Afrique. Mu ñuy xamal ne Achille Mbembe ak Souleymane Bachir Diagne ñoom dañoo ànd ak li ñu dippee ay sommet. Waaye nag Ndongo Samba Sylla ak ñamu àndal ñoom ànduñu ci loolee nga xam ni France daf ko jógtee kottu ngir mën a gën a wéyal teg loxo gi mu teg loxo ay xéewal yu bàyyi ko fii ci Afrique. Nguurug Sénégal moom ñàkk na genn pàcc ci xeex goo xam ne sumboon na ko jëm ci justice. Loolee nag ci kanamu Cour de justice bu CEDEAO la. Libération mi ñu baaxee xibaar bi di xamle ni plainte bi nga xam ne Ligue sénégalaise des droits humains ak Amnesty jébbaloon nañ ko Cour de justice de la CEDEAO, la ca tukkee moo di exception d'irrecevabilité bi nga xam ni état bu Sénégal yëkkati woon nañ ko, daal dinañ koy dàq, mu ñeel arrêté bu Ousmane Ngom. Arrêté Ousmane Ngom boobule mu ngi kon ci procès boo xam ne ñu ngi xaarandi ndogal gi 1 fan ci weeru décembre bi ñu jëm. Libération moom moo ñu koy xamal. Liberté totale moom la gaynde gii am, muy ak gaynde gu jigéen goo xam ni mu ngay lëmbee foofee ca Kédougou. Source A mi ñu ko xamal nee na moom gaynde gi bëgg bi mu bëgg aar njabootam dafa tax ba ku ko romb, muy moto muy woto, mu topp sa ginnaaw. Loolee nag indi ay jiixi jaaxa ci askan wi, rawatina ñey jaar ca wet ga. Ñi nga xam ne ñoom la ñu dénk wàll wi ñu ngi def lépp ngir jéye bañ caa am. Jéye nag faf naa am ca Ouest Foire. Genn gune gu góor la ñu jam mu daal di faatu. Ki def li ni mel nag dafa dugaat ab wotom daal di daw, suñu sukkandikoo ci Vox Populi mi ñu ko xamal. Seydou Diouf nag xamal nañu lu bëri ci xët bu njëkk bi journal bii di Le Quotidien. Moom député bi jiite itam PPC di wax ne dafa bëgg ñu génneel ko kenn ci ñi nga xam ne ñoom ñoo bëgg a jiite boobee dëkk di Tëngéej, koo xam ne jaar-jaaram méngoo nag bosam. Mu ngi ci yokk moom Seydou Diouf ni xaar ci moom ñu bàyyi waa APR jiite Rufisque, loolee mën na dakkal seen ànd ak APR. Moom Seydou Diouf di ci yokk ne ci mbirum passeport diplomatique yi, député yi suñ leen woowee dañoo war a wuyu ji. Mbirum Sonko itam àdduna ci, nee na nañ ca duggee baaxul benn yoon te waxoon na ko ca jamonoom. Leneen loo xam ne yëglekaay yu bëri xëy nañ ci tey ji ci suba moo di lim bi nga xam ne gis nañ ko mu daw lool yaram te métti itam fii ci Sénégal, mu ñeel cancer. Ñi ko am ci atum 2020 toll nañu ci 10,317, 7,893 ci ñoom faatu nañu. Ci atum 2021 bi nag xalam waroon féete lu toll ci 52 ci ay at yoo xam ne dund na ko. Muy groupe boo xam ne kon daanaka lu ne def na ko ci wàllu musique fii ci réew mi. Le Soleil di ko delloo njukkal tey dellu si ci seen jaar-jaar. Beneen jaar-jaar bu bees ubbeeku ñeel Bouna Sarr ak Bamba Dieng, muy ñaari guney footballeur yoo xam ne Aliou Cissé woo na leen ñu ñëw dooleel si équipe nationale bu Sénégal muy waajal ay jongante seen digganteeg Namibie ñeel segg bi ñuy segg équipe yi.
Ci wàllu Coupe du monde 2022, taskatu xibaar yi yëngu ci wàllu tàggat yaram ñoom ñëpp dikkaat nañu ci final Coupe du Sénégal bi nga xam ne 60eelu édition bi ñu ngi koy xaar day ji ci ngoon su 17h jotee, muy jongante boo xam ne diggante Casa Sports la muy yóotu ñetteelu ndam ci wàllu wi ak Jàmbaar mi nga xam ne mu ca dégg wiiw. Jongante ngi nii boo xam ne écurie Baax Yaay moo ci daal di génn jël raw gàddu gi, muy sunu lamb door 2021. Sunu lamb moo ñu koy xamal te yokku ne Balla Gaye 2 ak Bombardier daal dinañ koy puusaat ba 1 fan ci weeru janvier atum 2022. Suñu sukkandikoo ci sunu lamb, Fatou Double Less moo waral li ni mel. Jërë ngeen jëf ci déglu bi, ñu yendoog jàmm.